بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi xaayili fi kitaabihi al aziz: fa zakir fa inna zikra tanfaul muminin. Wa qaala subhanahu wa taala: fa zakir bil qur'ani man yaxaafu waid. Wa usalli wa usallimu ala abdillahi wa rasulihi allazi ma taraka baban yalamu fihi xayran ila dallana alayhi wala tarixan yuaddi ila charri ila xasarana minhu. Mbokk julli di, ginnaaw bañ sante Yàlla, julli ci Seydina Muhammad salallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziyaara comme niñ ko baaxoo di defee ak yéen, di ànd ak yéen ci émission bi nga xam ne moom lañ tuddee Kaddu Daara yi. Mu di émission boo xam ne macha Allah yéen a ko taamul seen bopp. Dañuy dem ci daara ji, def li nga xam ne moom moo di documentaire si biir daara ji, fekk fa li nga xam ne moom moo di ndongo yi ak ustaas yi nga xam ne ñoo fa nekk di jàngale, laaj leen naka la ñuy jàngale. Waaye itam ginnaaw ba ñu defee loolu yëpp ba noppi, bëgg nañ yéen ñi seetaan itam émission Kaddu Daara yi ngeen jàpp ci daara yi bu baax a baax a baax, dugal ci seen alal, ndax compte la boo xam ne borom bi subhanahu wa taala moo la koy dencal, du ràpp, du yàgg, kenn du ko sàcc. Incha Allah saa yoo demee rek fekk ko fa, mu di fayu àdduna ak alaxira. Tey nag ñu ngi fii ba tey ci dëkk bi ñu naan Dakar, mu mel ni ci fii nga xam ne moom moo di Kër Massar, fekk fi daara ji nga xam ne moom la ñu tuddee Jumhuriyatu Sénégal, Mahadu Cheikh Ahmadou Sakhir Lo li tahfiisil Qur'anil Karim wa tadrisul ulum shar'iyya wa tarbiyatu wa franciya. Mu mel ni ki mu di daara ji nga xam ne moom lañ duppee Ahmed Sakhir Lo bu Kokki, macha Allah. Ñu fekk fi ki nga xam ne moom moo di Ibrahima Fall, mu di oustaz bi nga xam ne moom moo fi jàngale. Moom lañ fas yéene àndal tey ci émission bi nga xam ne moom moo di Kaddu Daara. Xam naa dañuy ànd ak Sëñ Xaadim rek dugg ci biir daara ji, lépp loo xam ne itam fekk nañ ko fa rek, macha Allah, dinañ leen ko won ci wàllu am njàng alquran, moo xam taalif lañ fi fekk, moo xam njàngum xasida la, moo xam lépp loo xam ne daal fekk nañ ko ci biir daara ji, macha Allah, fas yéene nañ leen koo won. Waaye itam dinañ ànd ak moom ci li nga xam ne moom moo di programme daara ji yëpp, mu wax ñu ko. Danañ joxe itam numéro yi nga xam ne képp ku ci jaar mën ngaa jote ci daara ji ngir indi fi sa doom wala ngir dimbale daara ji, ndax mu mel ni ki loolu bokk na ci li nga xam ne moom moo tax a jóg télévision Mafatihul Bichri, fexe saytu lépp loo xam ne diine l'islam la, waaye itam ci li nga xam ne moom moo di jàngum alquran. Waaye itam ginnaaw télévision Mafatihul Bichri dafa bëggaat ñi nga xam ne ñooy seetaan, saa yuñ ko seetaanee rek am yëg-yëgu yëkkatu seen alal def ko ci li nga xam ne moom moo di daara ji. Mu mel ni kii ñu ngi sant bu baax a baax, di jaajëfal ñi nga xam ne saa yu ñu jaaree ci daara ji rek ñu jaar fa ak seen alal, jaar fa ak seen dimbal, jaar fa itam ak li nga xam ne moom mooy taxawu xale yi ngir ñu jàng alquran, ndax loolu rek lañ bëgg ci li nga xam ne moom moo di émission Kaddu Daara. Sant nañ leen bu baax a baax a baax nag. Kon dañuy ànd ak Serigne Khadim dem rek ci biir daara ji, xool daara ji nga xam ne moom lañ tuddee ki nga xam ne tey buñ ko tuddee rek tudd nañ alquran, ki nga xam ne tey buñ ko tuddee rek xel yépp dem ci Kokki, mu de Serigne Ahmed Sakhir Lo bu Kokki. Kon Serigne Khadim, ñu yegg ci biir xooli daara ji ba xam. Jërë ngeen jëf mbokk yi seetaan télévision Mafatihul Bichri. Ba tey ñu ngi ànd ak yéen ci émission bi nga xam ne moom lañ tuddee Kaddu Daara yi. Ñu ngi fii ci daara yi Serigne Ahmed Sakhir Lo. Fekk nañ fi Oustaz Ibrahima Fall, mu nekk fii moom ak ndongo yi, macha Allah. Xam naa dañ koy bàyyi rek ginnaaw buñ ko nuyoo, ziyaar ko, mu nuyoo ak mbokk yi nga xam ne ñooy seetaan Kaddu Daara yi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه غر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waaw, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, yéen waa télé Al Bichri TV. Ah, wax dëgg Yàlla, ci dalal bi ngeen ñu dalal tey, wuy si ñu fii ci daara ji. Ah, ñu ngi leen di dalal ak jàmm, di leen wax bismillah, daara ji seen daara la, ndax yéen ay nitu daara ngeen. Kon ginnaaw ñëw ngeen seet si ñu, di seen yëngutu jëm ci lépp loo xamante ni si day tasaare diine lislaam.
Rawatina daara fii ci Sénégal ngeen gane suñu tey. Kon ñu ngi leen di dalal jàmm, di leen wax bismillah.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, Oustaz ñu ngi leen delloo bu baax a baax ziar bi. Macha Allah, tey télévision Mafatihul Bichri moo seet si daara ji nga xam ne mooy daara Serigne Ahmed Sakhir Lo. Mu mel ni kii kenn jëmm la joo xam ne dañ koy bàyyi xel bu baax a baax a baax. Waaye ñu bëggoon a xam rek kan mooy Ibrahima Fall ba tax mu taxawal daara ji tuddee ko jëmm ji sell jooju.
Waaw soxna Jamila, jërëjëf. Ginnaaw buñ la ndokkalee bu baax, wax dëgg Yàlla di am mbégte ci sab liggéey ak taxawaay bu rafet bi ngay taxaw ci daara yi. Ndax fii Kër Massar, wax dëgg Yàlla, daara yu ci bëri daanaka genn wàll gi ñëw nga ci seen daara ba def émission, te dara taxul nga def ko rek lu dul ngir Yàlla ak tasaare diine islam. Kon loolu ñu ngi la ci sant, di la gërëm, di la ñaanal Yàlla yaak équipe bi nga àndal yépp mu kàttanal leen ba lépp lu ngeen bëgg liggéey ci diine islam suñu borom kàttanal leen ko ci barke alquranu karim ji ngeen di yëngu. Waaw, laaj boobu nag, Ibrahima Fall benn ndong la boo xamante ni si dafa juddoo ci daara, ay maamam yoroon daara ak ay waajuram, mu doon ko ci daara. Bi mu nekkee tu tànk, sama waajur yóbbu ma daara Kokki ngir ma jàng fa alquran. Yàlla dogal ba ma fa demee, maa ngi fa demoon 92. Suñu borom baaxee ma, ma góorgóorlu ba 96, suñu borom dogal ma ci man, sédd ma alquran, ma mokkal alquran. Ginnaaw ba it ma jàngaat li nga xamante ni si moo jëm ci samay wàllu farata ci wàllu diine. Ginnaaw ba loolu wéyee nag, suñu waajur mu ànd ak ñun, ndax suñu waajur ba suñuy maam ci daara lañ mus a nekk. Nañ ko sampe woon rek lañ ñëw fii ci Ndakaaru ci ndigalu suñu waajur samp fi daara, ngir liggéeyal diine l'islam, ngir tasaare l'islam ci àdduna bi, ngir liggéey liggéey rek te Yàlla tax. Moo tax ñu taxawal daara ji fii tey.
Jërëjëf Oustaz Ibrahima, macha Allah, am na solo. Daara ji kañ nga ko tijji?
Waaw, daara ji ñoo ngi ko tijji le 5 juin 2011 lañ tijji daara ji.
2011.
Waaw, 2011 lañ.
Boobaak léegi ñaata ndongo ñoo fi mokkal?
Waaw, ci ren nag bu yàggul rek, matagul 2 weer lañ def conférence ay ndongo yu fi mokkaloon. Biñ ko tijjeeg léegi ñu ngi toll ci juróom benn xale yoo xamante ne si fi lañ jànge ba mokkal fi. Waaw, le 5 juin 2011.
Loolu lañ ko tijji.
Waaw.
Yow rek yaa fi jàngale wala am na yeneen oustaz yu fi nekk?
Waaw, am na yeneen oustaz yoo xamante ni si nag maa ngi ñoom ñoo ànd ci liggéey bi. Ñu ci jàppalante. Waaw.
Yéen a ngi ci ñaata ndongo?
Waaw, fi mu toll nii nag moom ñu ngi ci ay xam naa ay 50 ndongo yu manqué yooyu daal ci lañ war a toll.
Ay 50.
Waaw, ay 50, waaw.
Ci ngeen toll.
Waaw, ci lañ war a toll, waaw.
Programme jàng bi naka la, yan waxtu ngeen di jàng, ndax fii internat la wala ndax dañuy wàcc ñibbi?
Waaw, fii nag moom internat la. Waaw, ndongo yi daanaka fi lañ féete. Ñi nga xamante ni si dañuy wàcc di ñibbi, yaakaar naa su ma juumul ñaar lañ.
Ñaar lañ.
Waaw, ñaar lañ. Ñi ci des nag moom mooy dëkkandoo yi. Waaye nag daara ji moom dañ koo teg ci programme internat. Xale yi fi jàng moom dañ fiy jàng ut programme ba mokkal.
40 ak yi ñuy topp yëpp fi la ñuy yendu, fi la ñuy fanaan.
Waaw, fi lañ yenn, fi lañ fanaan.
Loolu dund bi oustaz dina metti de.
Waaw, dund bi dina métti, waaye nag daara moom Yàlla moom moo ko yore. Ci ndimbalu Yàlla ak it njàppandalu waajuru xale yi.
Xale yi.
Waaw, ci la ñuy sukkandiku. Waaw, ci la ñuy sukkandiku. Ndax it wax dëgg Yàlla Sénégal ni mu demee, bu fekkee da nga bëgg sa doom jàng alquran te du yelwaan, fa mu nekk la koy dundal war nga ko fa fekke. Yow sëriñ daara bi moom dara warta nekk sa liggéey lu dul boo xëyee suba rek toog ci jàngu bi, nekk ci xale yi ngir fas yéene ñu mokk alquran. Ci loolu, ci façon boobu daal la ñuy doxee. Waaw, ci façon.
Ndax maanaam programme jàng bi ñëw ci ba noppi.
Waaw, programme jàng bi ñi ngi jug njël, li ñu wax njël. Bu 5 heures ñu jug jàng lu tolloo ko 2 waxtu, daal di wàcc. Bu ñu jógee 5 heures dañuy jàng ba 7 heures, daal di wàcc. Bu ñu wàccee, xale yi dallu tuuti, daal di ndekki, ñi borosoo ko waajaat. Bu ñu ndekkee ba pare, daal di sosanteeg 8 heures jot, ñu daal di duggaat classe. Xale yi nekk di jàng di jàng. Bu ñu jàngee ba une heure ñu wàcc. Bu ñu wàccee, Daal di jël seen téere yi denc ko, fekk jigéen ñi pare añ, ñu xewlu, julli, daal di dallu. Buñ dalloo ñun ba 3 heures et demi, ci la ñuy yee xale yi nag ñu dugg jàng. Ñu jàngee ba dañuy jàng, continuer jàng ba timis. Bu timisee nag ñu wàcce xale yu noppalu ba fajarat, incha Allah.
Incha Allah.
Waaw.
Ndax yaa ngi bàyyi xel li nga xam ne moom moo di tarbiya bi? Ndax mu mel ni que am na ci yenn daara yoo xam ne day mel ni xale yi dinañ am njàng mu wér, waaye dafa mel ni tarbiya bi dafay des, maanaam yar bi daal.
Waaw, yar bi moom, wax dëgg Yàlla, jamono yi nekk ñu ngi ci góorgóorlu bu baax a baax, ndax jàng ak yar lañ wax. Waaw, xale yi wax dëgg Yàlla ñi ngi góorgóorlu ci seen wàllu yar, ñi leen di jàngale. Ah, noonu lañ leen di yare. Ah, noonu la ñuy waxtaanee ak ñoom it, lépp loo xamante ni si lu leen di jariñ la, ndax xale du fàtte, ñu leen koy dénk. Lépp luy loret ñu ci waxtaan ak ñoom ngir ñu mën koo maytu, ndax jàng ak yar lañ wax. Ndax nit ki bu fekkee jàng na alquran ba mokkal, jàng xam-xam, lu xam-xam bu bari bari te àndut ak yar, daanaka du jariñ dara. Waaw, boo jàngee tuuti nag, suñ borom bu ko barkelee, ñu def ci yow yar boo xamante ni si foo mën a dem da nga fay ba nga fay nekk, da nga fay mën a nekk. Ku la gis rek jàpp ni maanaam xam nga àdduna ak li ci biir. Fekkente loola ko may rek mooy sab yar. Kon yar bi, ni njàng mi nekkee farata, noonu la yar bi nekkee farata.
Ban riwaaya ngeen di jàngee? Ndax Warsh la wala Xafs wala bi riwaaya tey ni ngeen di jàngee?
Waaw, ñi ngi jàngee riwaayatu Xafs nag.
Xafs.
Waaw, ñun daara Koki riwaayatu Warsh la ñuy jànge, waaye fii Dakar moom ñi ngi jànge riwaayatu Xafs.
Xafs. Lan moo tax nga jànge daara Kokki Warsh ba pare ñëw jàngale Xafs?
Waaw, xam nga Warsh dafa nekk riwaaya boo xamante ni si dafa dëgër. Boo ko jàngee rek, yeneen riwaayaat yi yëpp yi des yëpp day jàppande. Ah, te alquran, riwaaya yëpp a yem. Waaw, amul benn boo xamante ni si moo ci gën moromam, ndax lépp suñu borom subhanahu wa taala da ka wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xañ na Sénégal ni muy doxee ak it problème mu ñàkk moyenu daara moo tax ñuy yem ci benn riwaaya, ñaar riwaaya rek yem ci. Waaye nag li ñu waroon rek mooy jéem a jàng riwaayaat yëpp. Loolu nag daara it wax dëgg Yàlla ñu ngi ci góorgóorlu, ñu ngi ci góorgóorlu, ndax léegi am nañ Warsh, am nañ Xafs, xaalu mi ngi fiy dugg si. Loolu rek moo tax maanaam ñu fas yéene ñu koy jàng, xam ne maanaam it mook yeneen riwaayaat yëpp ñoo yem. Te riwaayat Xafs bi nekk na loo xamante ni si moo gën a jàppandal daal ci njàng ci xale yi, ndax bu dee Warsh bi da ci am yoo xamante ni si maanaam da nga koy jàngale te duñ ko bind. Waaw, léegi nag programme jàng ni mu demee léegi ak it xale bi, bu njëkk dañ daan jàng, mag ñi dañ daan yem rek ci mokk alquran, am tollu ci takk soxna, dem sampi kër. Waaye nag xale bi dañ ko bëgg a programmer lépp loo xamante ni si ginnaaw bu mokkale alquran, lu jëm ci wàllu diineem ak ci wàllu xam-xamu addunaam, lépp war na ko mën a xam.
Kon ñu ngi fi jàng français?
Waaw, ñi ngi fi jàng français, waaye français bi nag dañoo jël ay bis yoo xamante ni si xale yi duñ ko jàng, ñu jël ci ay heure jagleel leen ko. Loolu nag biñ ci duggee, wax dëgg Yàlla, gis nañ ni am na njariñ lool, ndax xale yi am ñi ci bind di liir ci français bi, ñi ngi bind di liir ci 2 fan yooyu. Te buñ ko deful woon, loolu day nekk zéro ci ñoom. Ku ci Yàlla dimbali ba nga jàng alxuraan ba mokkal, ah, boo duggee dem jàng franco arabe wala français wala arabe, day fekk yooyu ñu daan def ci yow ci français bi ak arabe bi, da lay may base boo xamante ni si sa classe yu njëkk sax di nga ko mën a tëb. Waaw, da ngay jàng-jàng bu gaaw, incha Allah.
Ibrahima, xam nga ne ku tudd daara tudd jafe-jafe ya nga xam ne moo nekk ci daara ji. Yan jafe-jafe ngay jànkuwante fii ci daara ji?
Waaw, jafe-jafe ci wàllu daara moom mënta ñàkk. Waaye wax dëgg Yàlla, bi ñu ci jiital nag mooy nekkuwaay boo xamante ni si bu yaatu la. Ndax daara warut a nekk fu xat. War naa nekk fu yaatu foo xamante ni si donga yi, muy xale yi, taalibe yi, dañ fiy féete spécial, nga xamante ni si duñ jaxasoog lenn, duñ jaxasoog ñenn. Bu ko defee yow liggéey bu ëpp bi ëpp solo ci liggéey bi, da nga koy wéeteeg ñoom fañ nekk, surtout ci seen wàllu yar, ci seen wàllu yee leen ci àdduna. Loolu boo amee benn barab bu xat, maanaam du jàppandal. Moo tax daal jafe-jafe bi jëkk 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 ci daara mooy nekkuwaay. Suñ suuf soo xamante ni si suufu daara ji lay nekk, daara ji moomal ko boppam, Bu ko defee xale yi bu ñu fa duggee gën a mën a féex, sëñ daara bi gën a xelam gën a mën a dal.
Kon maanaam fii da nga ko luyee?
Waaw, fii dañ ko luyee. Waaw, fii dañ koy luyee. Waaye nag ñi ngi def ci ay jéego, doon nañ def ay jéego ba doon utoon suuf, ba am na fuñ Yàlla ku nit ku baax koo xamante ni si moom lañ suñ borom booleel, mu defal na ak jàppandal ci wàllu terrain. Ah, moom day yëngutu ci wàllu suuf, di ko di ci jënd ko jaay. Waaye nag li jëm ci daara moom da leen ciy jàppale. Bu ñëwee da lay jox suuf, ne la lii xool la ba nga bëgg, mun la jëlal lii, defal la ay décharge, ni la nag maanaam ni nga koy fayee, ni nga koy jënde mooy loo am dugal ci ba mat. Bu matee mu defal la sa kayit, nga jël sa suuf. Wax dëgg Yàlla am na sëñ daara yu ma xam yoo xamante ni si defal na leen ko ba ñooñu jot nañ seeni kër, ba ña ngi cey def dara. Mayit ca yoon woowu rek laa fas yéene aw, incha Allah rabbi. Te ñi ngi ci liggéey bi di woo di ci di ndax loolu liggéey alquran la. Képp koo xamante ni si maanaam it liggéeyal alquran ñor na la, ñu ngi la ci woo nga jàppale ñu ci terrain yi ngir njëg gi mat. Ginnaaw ba it buñ ko mënee ñu jàppale ñu ci bañ yëkkati ko, tabax ko ngir ndongo yi mën cee nekk, lañ bëgg ci ñoom lépp ñu mën ko cee def. Ñu ngi ciy woo ñëpp, incha Allah rabbi.
Wàllu dund gi nag, maanaam saa yoo xëyee war ngaa jënd ceeb, war ngaa jënd mburu, war ngaa jënd suukar soo def ci kafe gi. Yooyu yaa ngi ci góorgóorlu wala yaa ngi ci am ay jafe-jafe?
Waaw, loolu nag wax dëgg Yàlla, Yàlla dimbali nañ ci ba wax dëgg Yàlla organiser nañ ko organiser boo xamante ni si moom duñ ci am ay jafe-jafe. Waaw, xañ na nag jafe-jafe ci wàllu daara du mën a ñàkk, luñ ci mën a jàppale ñu jël. Waaye nag ci ndimbalu Yàlla ak ci jàppandalu parents yi, ñu ngi ci góorgóorlu ba ñu ngi ñu organiser ba nga xamante ni si lépp lu mën a xew moom, loolu moom dinañ ko bàyyi xel, incha Allah.
Waaye daara ji soxla na ay matelas, ay basang yi nga xam ne moom la xale yi di jàngee itam soxla na ko.
Waaw, xam nga daara tamit lépp ajuwul rek ci parents yi, ndax am na ci yoo xamante ni si tey jii daara ji da koy warlu te doo ko mën a laaj parents yi, te it loolu duñ ko mën a seetaan. Lu mel ni matelas yi ak basang yi ak yu sew sewaan yi nga xamante ni si ñu ngi koy jëfandikoo ci daara ji. Loolu it moom wax dëgg Yàlla léeg-léeg mu nekk ay jafe-jafe. Waaw, comme maanaam matelas, basang, lépp loo xamante ni si maanaam it lu jëm ci wàllu daara rek, kuñ ci mën a dimbali, loolu dañ ko soxla wax dëgg Yàlla.
Tey jii ku la bëggoon a jàppale ci daara ji, ci ban numéro lay jaar pour yegg si ci daara ji wala mu bëgg a indi doomam?
Waaw, kon ku bëgg, képp koo xamante ni si bëgg nga def sa loxo ci daara ji, ñi ngi nekk fii Kër Massar, fi ñuy wax M3. Boo ñëwee ba M3, am na lycée bu bees bu ñu fi tabax, mook daara ji ñoo jàkkaarloo. Ñu koy wax daara Mahad Cheikh Ahmad Sakhir Lo. Man Ibrahima Fall ma nekk ci jiitu ko maag samay rakk ak ustaas yi. Képp koo xamante ni si bëgg nga ñoo jot tamit, mën nga ñoo woo ci numéro yi: 77 974 16 24, 77 974 16 24, wala 76 883 15 05, wala 76 856 41 47. Waaw, ñett numéro yi daal ku ci aw moom, boo bëggee def sa loxo ci daara ji, incha Allah rabbi di nga jot.
Dina yegg si.
Waaw, incha Allah.
Jërëjëf Oustaz Ibrahima Fall, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci wax dëgg Yàlla leeral bi nga xam ne leeral nga ko jëmale ko ci daara yi. Kon numéro yi mooy numéro yooyu nga xam ne moom mooy daw ci suuf. Képp koo xam ne soxla nga ko rek, incha Allah, lépp loo bëgg a indi ci daara ji rek, incha Allah, boo ko jaaree ci numéro yooyu dina yegsi, wala nga indi bëgg a indi sa doom sax mu jàng ci daara ji, incha Allah dina yegsi. Kon mu mel ni ki mbokk yi ñu ngi leen di xaar ni ñu leen daan xaaree rek ci daara yi, macha Allah, ngir ngeen def ci seen loxo, moo xam basang la, moo xam matelas la, moo xam ceeb la, moo xam diwlin la, lépp loo xam ne daara da koy soxla rek, daara Serigne Ahmed Sakhir Lo ji soxla na ko. Kon mu mel ni ki numéro yooyu di daw ci suuf rek, incha Allah, bu ngeen ci wootee da ngeen ci jot. Oustaz, xam naa nga wool ñu rek ndongo boo xam ne daf ñuy taril Alquran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكروا الله في أيام معدودات، فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه، ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى. واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون. ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام. وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد. وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم ولبئس المهاد. ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رءوف بالعباد. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. صدق الله العظيم. Moustapha Ndiaye.
أعوذ بصير فال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار، وخلق الجان من مارج من نار، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ رب المشرقين ورب المغربين، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ مرج البحرين يلتقيان، بينهما برزخ لا يبغيان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ صدق الله العظيم. Maa ngi tudd Baye Sini Fall. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به ولعنة الله على الكافرين. بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده فباءوا بغضب على غضب وللكافرين عذاب مهين. وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله قالوا نؤمن بما أنزل علينا ويكفرون بما وراءه وهو الحق مصدقا لما معهم. قل فلم تقتلون أنبياء الله من قبل إن كنتم مؤمنين. صدق الله العظيم.
Maa ngi tudd Sëñ Fallu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. صدق الله العظيم.
Sëñ Fallou, foo dëkk?
Touba.
Fan? Waxal ci kaw. Touba.
Waxal ci kaw.
Kuy sa yaay?
Jeekan.
Jékka. Kuy sa papa?
Fall.
Bëgg ngaa mokkal ba ñibbi? Mbaa yaa ngi góorgóorlu? Kon lan nga bëgg kii seetaan tele mu dimbalee leen ko ci daara ji, mu jàppale leen? Lan nga bëgg mu yónnee la ko ñuy seetaan? Lan nga bëgg ñu may leen ko nga indi ko ci daara ji? Ah ah, xaalis. Ah, kon may leen ko xaalis. Yéen ñiy seetaan, njàng bi neex na loolu, may leen ko xaalis kon.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود. قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود. وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد. إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير. إن بطش ربك لشديد إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد فعال لما يريد. هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود بل الذين كفروا في تكذيب والله من ورائهم محيط. بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. صدق الله العظيم.
Macha Allah, barakallahu fiik.
الله لا إله إلا الله محمد رسول الله عليهم سلام الله. Ñun de tiituñu, ñun de jàkkuñ Alxuraan Seexuna. De tiituñu, ñun de jàkkuñ Alxuraan la Seexuna. De tiituñu, ñun de jàkkuñ Alxuraan la Seexuna. Tiituñu, ñun de jàkkuñ Alxuraan annal ma bana bil Qur'an bana bil Qur'an wana bil Qur'an talfana bil Qur'an na bil Qur'an wana bil Qur'an na bil Qur'an simana bil Qur'an. Jërëjëf sama yaay, jërëjëf sama baay. Jërëjëf sama baay, yéen ñu ma indi ci daara. Jërëjëf sama yaay, jërëjëf sama baay, yéen ñu ma indi ci daara. Jërëjëf sama yaay.
La ilaha.
Ñun de tiituñu, ñun de jàppuñ Alquran rafiuna. Ñun de tiituñu, ñun de jàppuñ Alquran rafiuna. Ñun de tiituñu, ñun de jàppuñ Alquran moom lañu àndal. Ñun de tiituñu, ñun de jàppuñ Alquran moom lañu àndal. Amamana bil Qur'an wa xalfana bil Qur'an. Amamana bil Qur'an wa xalfana bil Qur'an. Wa fawqana bil Qur'an wa tahtana bil Qur'an. Wa fawqana bil Qur'an wa tahtana bil Qur'an. Yaminana bil Yéen ñi ma andi ci daara Ustaz. Jërëjëf sama yaay, jërëjëf sama baay, yéen ñi ma andi ci daara Ustaz. Yaaya booy, baaya booy, yóbbu leen xale yi, yóbbu leen ñu jàngi kitaabullahi karim. Góor ñi, jigéen ñi, mag ñi, ndaw ñi, jàngi leen, jàngi leen kitaabullahi azizun. Waajur yee, yóbbu leen seen doom yi ñu jàngi, ku ko deful di nga réccu fi dunya wal axira. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ñépp a ngi lay ndokkeel, yore nga teraanga, mokkal nga yow jërëjëf, amuloo yaraanga. Man de ñee naa la, man de bëgg naa la, ndaw su toll ni yow mi wattu téere Yàlla bi. Yàppa nu jëm dund ak wér ak gudd fan, moom lañ lay ñaanal, na ñépp ne amiin. Moom la yàppa nu jëm dund ak wér ak gudd fan, moom lañ lay ñaanal, na ñépp ne amiin.
Ginnaaw tey la 4 avril toll suñu indépendance, woo leen Sénégal après.
Sénégal, déglu leen, Alxuraan a xewle tey, ndongo daara yaa ngi nii, yal na Yàlla sàmm leen. Ndaw ñu sell ñaa ngi nii, ñi la buur bi Yàlla rus, buñ fi nekkul doon ba tey, réew mi yéen alku ngeen. Sénégal ñi lañ am, ndongo yi ñoo ñu saf, téere bi ñu Yàlla jox, ndongo yi sant leen. Jàmm ji fi Yàlla def, njàng mi di sekere, jullit yéen yeewu leen, téere bi fonk leen, yóbbu leen seeni doom ndax ñu xam téere bi. Ñàkk a jàng Alxuraan doy na gàcce, jàngi leen. Ñàkk a jàng Alxuraan doy na gàcce, jàngi leen. Ñàkk a jàng Alxuraan doy na gàcce, jàngi leen.
Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, maa ngi sant samay waajur, di leen ñaanal, di ñaanal bépp waajur. Ginnaaw loolu, yéen suñuy waajur, lu ma yëg maag samay moroom ba tax ma taxaw fii mooy yeggaleen leen ci ay njariñ ak ay valeur yoo xam ne daara ji def na ko ci ñun, ak taxawaay bu rafet bi nga xam ne waajur yi am nañ ko ci, ndax daara ji def na ci ñun loo xam ne ku dul daara lootu nga ci def. Kon njariñ yooyu nag, bi ci ëpp solo ginnaaw Alxuraan ji mooy yar bi ak rawale gi ñu rawale mbedd mi, tàggat ñu ci diine ba yëg ni mbedd mi lootu na ci fëkk ñu yëg ni ba tey ni daara ji def na ci ñun loo xam ne lu jamono yàgg-yàgg ak lu mu yées yées du tee mu bàyyi ñu fi, ndax daara ji daf noo jox aaruwaay, aaruwaay yoo xam ne yi fekk ñoo ngi takkook moom, di ko bàyyi xel, di ko seetantal, duñu wàcc mukk yoonu jub gi. Aaruwaay yooyu nag mooy Alxuraan. Alxuraan nag, xam ngeen ni moom lañu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyil, digal ñu ngoon ko bu wér, rawatina fii jamono toll ci ab yàqute, nga xam ne seytaane ak nitam taxaw tem ci dajale suñuy maas, di leen tëj fu bërëb, di leen tàggat ci ay ñaawteef, ba yegg sax ñoo ngi koy joŋante. Waaye ñu ngi tëj fu bërëb, ñuy tàggat ci Alxuraan ak fonk suñuy waajur comme ni ko Alxuraan digalee, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dara wax naan sama diine ji ku ci góorgóorlu dana mel ni ku nga xalu sawara, waaye daal yàgg-yàgg sedd guy ni doon ñu galaas. Ndax maam yi baax dañ daan wax naan nguurub caaxaan ab diir bu gàtt la, waaye nguurub dëgg lu mu yàgg-yàgg ak lu mu metti metti ci ay xéewal ak teraanga rek lay mujjee. Ginnaaw loolu, ñoo ngi santaat suñuy waajur bu baax, di leen sant, ndax bu leen neexoon jël ñu teg leen seen wet di ñu tàggat, waaye def ñu ñoonu, daf ñu dañ ñoo jël indi ñu ci daara ji ngir ñu jàng. Kon waajur amuñu seen fay, xanaa kay di leen ñaanal Yàlla fay leen. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërë ngeen jëf mbokk yi seetaan télévision Mafatihul Bichri. Kon ci émission 4 Daara, ñu bàyyi oustaz mu tàggoo.
Waaw, xanaa li tàggatoo rek mooy di la jaajëfal, di jaajëfal ñi nga àndal, di leen ñaan Yàlla suñu borom gën leen a jàppale, di jaajëfal parents d'élèves yi ak soxna yeeg képp ku jàpp ci liggéey bi rek. Di leen wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jërë ngeen jëf mbokk yi. Kon daara Serigne Ahmed Sakhir Lo bu Kokki fii ci Kër Massar mu ngi noonu, jàpp leen ci numéro yaa ngi noonu. Képp ku fi woote, incha Allahu di nga jot borom daara ji. Sant nañ leen, jaajëfal leen, sant Serigne Khadim Diop moom lay àndaloon ci wàllu caméra bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد.